Administration territoriale bi lé, préfet ak sous préfet yi. Waaw, dama ne la justice baa ngay commencé weddi nag préfet ak sous préfet yi daanaka fépp ci Sénégal. Waaw, dogal bi nga xam ne ñoo ñee jëloon nañ ko day, tribunal bi nee na leen loolee du dal, ndax gis nga ci diwaanu Mbuur gale Yewwi Askan Wi gañe na, ca Ndar Yewwi Askan Wi gañe na, ca Golf Sud gale Yewwi Askan Wi gañe na, ca Sam Notaire Yewwi Askan Wi gañe na, ca Ndande ge Yewwi Askan Wi gañe na, ca Pikine gale Yewwi Askan Wi gañe na. Tribune yéene kaa ne nii leel gi nga xam ne nag maanaam nii leel nañ ko réseau yi. Waaw, magistrat yi day benn injustice la ñu réparé de, dëgg la. Yewwi Askan Wi ña ngay ceex-ceex may ree, waaye gis nga maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, ah waa gëm sa bopp day kalaame bi nga xam ne moom lañ defoon ca cour d'appel, atekat yo dañoo bañ. Moo tax it Bougane Gueye Dany ak waa këram nee nañ tribunal bi gën a kawe di cour suprême foofee la ñu jëm. Babacar Diop nee na élection locale du am ci mim réew, xanaa liste opposition bi yëpp daal di cay bokk. Le Quotidien yéene kaa ne ilaay woote gi duggul ci nopp ku tax wala woote gi nit ñi dégg nañu ko de, ndax cour d'appel waaw daal dinay boole maître Abdoulaye Tall ci élection yi ca diwaanu Mbour. Déthié Fall ah nee na cour d'appel jox nañu dëgg ca Ndar, candidat wu Ndar ba di Abba Mbaye daal dinay dëggal ne Yewwi Askan Wi gañe na ca Fass, ca Njabel, ca Gandiol, ca Gandon. Déthié Fall ne ko yokku ca Thiès gële Yewwi Askan Wi gañe na, ca Matam, ca Golf Sud, ca Sam Notaire, ca département bu Guédiawaye. Léegi nag ñu ngi toog di xaar ca diwaanu Ziguinchor, Tivaouane. Déthié Fall ne parce que ñun nag duñu nangu mbokk ñuy def yëfu politicien yii ba bëgg a éliminer ay candidat wu Yewwi Askan Wi. Yéene kaay ma jamal jàngi ne dàq bi nga xam ne dàqoon nañ ko seen liste yi, ñoom waa Wallu defar sa gox réewum Ngor, cour d'appel ba day jox na dëgg ñoom ñoo ñee bokk ca opposition ba. L'info yéene kaay ne gis nga préfet ak sous préfet day waaw gars yi dóor nañ leen ko peñ ñu wàcc de, wala ñu mbéj leen koy ñuy tërëf tërëf yi, ndaxte nag ginnaaw Matam gële cour d'appel ba waaw liste départementale Yewwi Askan Wi ca Ndar ak liste communale yi Gandon, Fass, Gandiol yëpp ay bokk ci élection yi laa la wax. Ca région Thiès, Khalifa Sall ak ña mu àndal mujj nañoo am dëgg ca commune bu Mbour ak a Diass. Ci Ndakaaru Ndiaye jël Jóob gi lée Malick Gakou ak ña mu àndal ca Yewwi Askan woowee gagné nañu Golf Sud ak Sam Notaire. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ay liste coalition opposition bi yu bari ba ci liste Adama Faye bii nga xam ne dañ koo génnee ci li ñu tegul fenn, xam naa ne tribunal bi dana leen boole ci élection yi. Yéeni kaa gi ne waaye lii dal nag maanaam préfet ak sous préfet mooy mandargaal ne te deewuñu njaaxaanaay de, te deewuñu njaaxaanaay de. Sursaane ginnaaw nag ba leen cour d'appel yi kon weedee waaw préfet day ña nga mer bay bëgg a dee laa la wax, parce que nag ñoom préfet ak sous préfet ñi ngi toogoon di xaar ngir justice bi daal ne leen indil leen ñu kayit gi ak kayit ga ca des ngir daal dëggal lii ngeen wax. Waaye gis nga loolee mayuñ leen ko. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ñoo xam ne ñoo jege lool wàllum justice bi, magistrature bi, nee nañ loolee du force pour cour d'appel di woo préfet ak sous préfet naan leen indi leen ñul ay gindi, du par force. Fu laay jaay Dakar de lu ko mooy ma ñam jeexal ko. Enquête yéene kaay ne xam nga opposition bi lée lan moo leen sauvé? Waaw, mooy agent yu bare bare dañoo maîtriser wul texte yi laa la wax. Gis nga lii moo sauvé opposition bi. 24 heures yéene kaay ne coalition Yewwi Askan Wi kay waaw xeex ba gagné nañ ko laa la wax, moo xam ca Ndar la, ca Matam, ca Mbour, ca Diass, ca Golf Sud, ca Sam Notaire. Sur Quotidien ne justice bi kay dafa weddi préfet laa la wax. Allahu akbar. Macky tamit waa këram weddi nañ ko de. Mar di tali ubbil l'exclusive yéene kay nañu xoolal ma ñii nga xam ne kon dañ leen a investir, xoolal ñi nga xam ne kàddu Macky Sall lañ jël football ko te ko nële samp seen bopp laa la wax. Ay waay jile, am na ca ñoo xam ne dañuy wor, am na ca ñoo xam ne dañoo fippu. Xoolal ma Mame Boye Diao, Abdoulaye Baldé, Diène Farba Sarr, Mame Mbaye Niang, Souleymane Ndoye, Talla Sylla, Aminata Angélique Manga, Mamour Diallo, Albert Ndoye, Mary Teuw Niane, Mamadou Ndione, Abdou Mbacké Ndaw. Yéene kaa gi ne xoolal ma ñu mel ni ñoom Amadou Ba, Abdoul Mbow, Mimi Touré, Mariama Sarr, Néné Fatoumata Tall, Doudou Ka, Seydou Gueye, Maodo Malick Mbaye, Maître Sidiki Kaba. Seeni ambition la ñu sànni fële bootu ci ginnaaw kàddu Macky. Évidence yéene kaay ne gis nga Aly Ngouille Ndiaye mi la ak Mimi Touré, Maître Youm ak Matar Cissé, waaw bombe à retardement la day yàgg rek waaye danañu kalaate. Termine yéene kaay ne ca Médina Gounass Guédiawaye day ña ànd ak kosam borom Seras, waaw daal dinañuy génn Benno Bokk Yaakaar te nee nañ danañ dem ci beneen liste laa la wax ci Yàlla. Le Témoin yéene kaay ne atekat yi day jubbanti nañu préfet de. Le Quotidien yéene kaay ne Maître Malick Sall ci Barthélémy Dias li mu wax na du dem wuyu ji le 1er décembre. Waaw, ministre de la justice nee na même bu demul du tax justice moom dana def liggéey. Maître Malick Sall ci enquête yéene kaay ne te man nag li may xelal Barthélémy Dias mooy mu dem wuyu ji. Samuel Ahmed Sarr ci Dakar Times waaw daal dinay tuumaal opposition bi la ne ay mercenaires lañ, ñii dañ leen a yónni ñuy masque wu naan ay opposant lañu, jàngoro lañu ci démocratie bi lé. Ahmed Samuel Sarr a ko wax. Ndaw yi bokk ci Mankoo Wattu Senegaal.
Ci exclusif, waaw, nee na groupe violeur, assassin ak ay sàcc te daal réew mi ñu bëgg a def na leen leer ne mënuñu ko, juum nañu. Babacar Diop, waaw, daal dina yàq Yankhoba Diattara de mar di Italie, parce que Babacar Diop nee na gis nga Yankhoba Diattara mi lée poste ministre bi, waaw, moo ko dofloo. Yankhoba Diattara instant bi bopp bi daa tourné ndax poste ministre bi. Te Yankhoba Diattara nag léegi soppeeku na, wax waxeet la, woccu na lekkaat ko, tifli na lekkaat ko. Allahu akbar. Critique yéene kaa ne élection locale yi jàppal bàyyi bi dox ci nguur gi opposition bi, waaw, kilifa diine yi daal tànku jàmm yañ ca bëggoon a dox, gaa yi yàq nañ ko de mar di Italie, waaw, muy église bi, muy Serigne Mountakha, muy Serigne Babacar Sy Mansour, muy waa Yoff ak yeneen i këru diine. 24 heures yéene kaa ne Kër Massar ak Mbao, waaw, mais ñàkkub kaaraange gi am kon ca tund woowee doy na waar, ay woyoo fa ne di def lu leen neex. Laaste coono li ci biir njaboot li lée doy na waar. Awa Cheikh Meng nee na article 277 bu code de la famille bii ne góor la jox lépp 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 lépp. Am na ñetti mère de famille sénégalaise yoo xam ne rey nañ leen ci Espagne gële. Box ba bi ne autoroute à péage bi lée am na lu yonuwul maanaa de bu ñu sukkandikoo ci Lex Africa ñi ci lorule fa mu jaar ak docteur Bamba Diagne, waaw, nee na ñàkk tolloole gi nga xam ne moom lañ ci nimiku moo doy waar, déséquilibre dëggantaan. Birane Yaya Wan nee na dooleel Eiffage mais mooy dooleel France, nguur gi daal projet yëpp waa bitim réew rek lañ koy jox. Ca jamono jooje ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu tegee leen ne lay. Le Quotidien yéene kaa ne waaye yow Cour des comptes rapport 2018, 2019 ak 2020 ba léegi ni la ñu ngi koy xaar balaa weeru mars. Mamadou Faye, premier président Cour des comptes, nee na daa jariñul dara kat ngay génnee ay rapport yoo xam ne délai yoo weesu nañu. Eh way Samba, Sénégal daal la neex, waaye loo leen fi génnee ay rapport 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 te génnee woo leen rapportu pétrole bii ak waa ji ko naan, génneewu leen dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree mën na la alaaji tëjal.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak dee.